Asalaamaaleykum wa rahmatullah Guéoul Diaspora. Donc maa ngi ni école Guéoul 4. Donc gis ngeen directeur baa ngi nii, monsieur Mbaye, bon, ak quelques membres diaspora ak enseignant bi nga xam mooy jàng, mooy Mor Niang yor classe bi, ak présidente API bi, ak beneen enseignant, ak Youssou bi nga xam moo defar taal banc yi, ak élèves yi ñu ngi nii si ginnaaw. Donc directeur bi bëggoon na leen remercier parce que kontaan na si liggéey bi trop. Waaw, baax na, monsieur le directeur, monsieur Mbaye, ñuy déglu bopp ba xam loo bëgg a sànni comme kàddu si mbir yi.
Ñun daal, ñun waa école bépp, équipe pédagogique bi, élèves yi ak parents d'élèves yi, duñ def lu sant leen, parce que lii yàgg nañ ko bëgg, mënuñu ko am ay table banc. Fii classe su CPE la, mooy classe bi nga xam ne élèves yi 5 ans lañ am jàpp 6 ans. Bu ñu fi defee un an dem six dem CI. Boobu ba tey nag amuñu fu ñu toog lu ay basang basang yaa nga ne la. Léegi nag kon bu ñu gisee Guéoul Diaspora defal ñu lii, dañ koy sant bu baax, di sant aussi Guéoul Art, parce que ñoom ñoo gën a ñoo ñu siiwal ba Guéoul Diaspora def li muy def. Kon boog ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di laaj, di ñaan daal partenariat bi continuer.
Jërëjëf.
Pour nous et pour tous les élèves.
Jërëjëf monsieur le directeur.
Merci.
Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal parce que yéen a yor affaire yi. Bu dul woon yéen, ñun duñ jég si lii. Di leen jaajëfal yéen tamit, ñun tam dañuy góorgóorlu.
Asalaamaaleykum mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu ngi ciy dalal doomu Guéoul, ñu gën ko xam ci Oussou Kane, di coordonnateur Guéoul Diaspora. Tey ñu dalal ko fii ci Gindi Askan Wi, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy seen association di Guéoul Diaspora. Ñu dalal ko fii tey ci Gindi Askan Wi. Oussou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Alpha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokku ngumba yëpp, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu particulièrement ñi nga xamante ne si ñoom laa seqal liggéey bi, mooy ñi nga xam ne mooy mbooleem doomu ngumba ci diaspora bi.
Ousmane, tey ñu bëggoon xam kan mooy Ousmane.
Ah, loolu moom day jafe. Boo waxoon kan mooy Guéoul Diaspora sax, Ousmane moom doomu ngumba la, maanaam yaroo ci dëkk bi, màgge fi, nekkoon fii kër maam Serigne Aline Ba, nekkoon ci daara ji, waaw, doon jàngale aussi école ci Guéoul 1. Jamono jooju nag xam naa ne ngumba tollu melul woon nii daal, amul woon sax collège, amul woon lycée. Moo taxoon ñun xëy na ni ñu sonne, suñu rakk yi tey jii sonne wuñ ko, ndax dañ doon demoon naa après jàngi Kébémer, jóge fa demoon jàngi Louga, après jóge fa jaar Polytechnique bu Dakar, après ca laa fa jógee dem France, fa laa yeggale sama jàng, fa laa tàmbale tamit doon liggéey foofu en tant que professeur pendant ay at yu bari, ak jot fa liggéey aussi pendant directeur pédagogique pendant ay 4 ans. Ñëw naa fii tamit def si fi expérience su une année, moom benn école boo xam ne école française la bu may diriger fii ci Dakar pendant une année. Xam naa ne après xëy na peut-être delluwaat ca dëkk ba, peut-être Yàlla rek xam nan lay demee.
Waaw Ousmane, ñu gis ngeen nekk bitim réew, lënkaloo fa, def fa benn association bu ñuy wax Guéoul Diaspora. Tey ndax mën nga ñoo indil leeral ci Guéoul Diaspora?
Waaw, Guéoul Diaspora mooy maanaam dafa nekk fédération boo xam ne dafa dajale doomu ngumba yi nekk ci diaspora bi yëpp, maanaam bitim réew, maanaam lépp lu génn ngumba rek. Li tax ñu def ko fédération nag mooy dëkk bu ne ci àdduna bi, boo xoolee daanaka continent bu ne am na ay doomu ngumba yu fa nekk, doomu Guéoul yu fa nekk, yoo xam ne dañ ne au lieu par exemple moodu moodu bu nekk, parce que gis nañ fi suñu mag ñi fi nekkoon ak suñu papa yi nga xam ne daan nañ fi nekk di tukki. Ma leen di nuyu au passage, ay jàmbaar lañ yoo xam ne daan nañ fi indi ay mbir. Am nañu fi indi ay ambulance, am nañu fi indi machine échographie, am ñu fi indi lu ne. Waaye ku ci nekk da ngay dem ak sa jëmu bopp, ak sa xam-xamu bopp, ak say lijjanti bopp, fexe ba indi loo xamante ni si day dimbali maanaam dëkk bi nga jógee. Waaye ñu gis ne bu ñu dajale woon doole yi dana gën a yomb ci ñëpp, danañ ko gën a jàppale suñu papa yooyu nga xam ne ñoo ko fi njëkkee. Au lieu ñuy créer, ku nekk créer sa association, daanaka bu fekkoon dañoo am benn association bu mag a mag boo xam ne ñëpp a ci bokk, ñëpp ay cotiser, foo mën a nekk ci àdduna bi Danañu gën a boole ñun ci suñu biir, gën ñoo tax ñu jàppalante suñu biir, waaye tax ñun suñu force de frappe en terme d'aide locale day nekk loo xamante ni si day jéggi dayoo. Léegi nag maanaam ci loolu ay doomu Ngumba dox ko, réunion ko ba mu mat. Nañu yaakaaroon ne noonu lay jafee sax jafewu ko, te li tax mu yomb mooy doomu Ngumba yi dañoo bëggante seen biir naka jekk. Moo tax dajale leen dafa daanaka jafewul wax dëgg Yàlla. Ba tey jii section yi ci bokk yëpp ay Toscane fu ne, dëkk bu ne, dëkk yoo xam ne man ni nga leen di dégg man noonu laa leen di dégg, waaye doomu Ngumba yi fa nekk Pastef gi ñu am moo daf may sax dépassé. Loolu nag daanaka xëy na peut-être wëruma Sénégal gépp, waaye man gisuma ko feneen ci Sénégal, ndax gis nañ fay yàgg nañ fay dégg ay diaspora ak yooyu. Diaspora daje par exemple organiser benn événement bu ndaw nii, maanaam tëgg sabar ak yooyu mu gaaw mu jeex, waaye diaspora boo xam ne dafa daje teg lépp ci yoon, di ko ni ñu koy diriger comme pays ak ab gouvernement daal, maanaam am ay commission santé, commission éducation, commission environnement, commission bu nekk ñu jël ña nga xam ne ñoo gën a xarañ ca côté boobu bàyyi leen ko, ñu nekk ci di xalaat, di xool nu ñuy dijjante ay fonds, nu ñuy jàppale dëkk bi. Ba diggante biñ ko tàmbalee léegi Guéoul Diaspora dafa tombé ak Covid bi nga xamante ni si daanaka association yu bari dañoo tëj di xaar Covid bi jàll, crise bi jàll, mais ñun li ñu def yëpp ci crise bi lañ ko def. Loolu moo lay wan ne mbooloo dafa am doole te mbooloo maanaam mën na lu ne.
Suñu gis association bi du benn place rek la ñu nekk, am na France, am na Italie, am na Espagne ak feneen ak feneen. Ah, ñooñu nga xam ne ay doomu Géewul lañu. Dajale bi naka ngeen def ba lënkale ñooñu, dajale leen ba former foofu association Géewul Diaspora?
Waaw, loolu li ko yombal moom laa lay wax ni mooy le fait que doomu Ngumba, maanaam man su ma dajee ak yow bitim réew, ma xam ne Géewul nga dëkk rek, daanaka dañuy nekk ay frères. Maanaam loolu dafa nekk loo xam ne dafa neex. Moom mooy dajale doomu Ngumba ci luy développé doomu Ngumba. Boo ko bëggee nax rek indi ko ci kaay ñuy développé Ngumba pour wane ne ni ñu bëggee Ngumba. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Man yaakaaroon na ne man dong la, ndax fu ma mënti toog ci àdduna, nekkoon fa muy France, fu ma mën a ne ñama fa nekkal dañuy xam Ngumba bu baax ci Sénégal. Waaw, parce que man moom rek lay waxee, man dañ nañ ko bañ nañ ko ba bu ma daan waxtaan sax ñoom ñëpp nit ñi dañuy wokkante, dina mënu fa mu te waxta du fi tudd Ngumba. Xam nga loolu nag damaa yaakaar ne man dong la, waaye déet, du man dong, waaye ñi fi dëkk, ñi dëkk ci dëkk bi yëpp noonu la. Moo tax ku mel noonu tey fu mu mën a nekk ci Sénégal, ci àdduna bi, lu mu sori sori, boo ko nee kaay ñu dajale pour Ngumba rek, kooku day yëf yi day gaaw. Moo tax ci dëkk yëpp ci àdduna bi, di Amérique ci continent, di sax Afrique bi ci continent, di Europe ci continent, di Asie ci continent, yooyu yëpp continent yëpp am na ay doomu Ngumba yu fa dajaloo nekk ay association yoo xam ne dañuy affilié wu ci association bu mag bi nga xam ne mooy fédération bi, di cotiser ci cotisation bi leen wax, ñoom ñëpp di cotiser. Ñoom ñëpp lépp loo xamante ne si tey jii dal na Ngumba ci tiis, dañuy yëgandoo naqar bi, metti lu ko. Lépp loo xamante ne si tamit dañ ko fay war a def ngir dëkk bi avancé, ñu ngi ciy jug. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, loolu moom daanaka mosuñu ko gis ci Sénégal, te xaaruñu ci état, xaaruñu ci keneen.
Ñu gis liggéey bi nekkul loo xam ne lu yomb lay doon, ndax am na ñoo xam ne doomi Géewul yoo xam ne tukkiwuñu te nekk fii ci Géewul di leen jàppale ci liggéey bi.
Waaw, xam nga maanaam dooma jàppale moom kenn du ko wax, ndax loolu nit ku rëy rek ko koy def. Waaye nag dëgg-dëgg xaaruñu ci kenn, te tamit ba bañ tàmbalee ba léegi tàllaluguñ kenn loxo koo xamante ne si yaa ngi ci biir dëkk bi wala yaa ngi ci Sénégal. Waaw, waaye nag xam nga maanaam fi mu toll nii, maanaam tàllal loxo nit pour mu jàppale ñu bokkul ci suñu agenda au fait. Bokkul ci li ñuy dëgmal. Maanaam bokkul ci xalaat yi ñuy xalaat tamit. Ndax li am solo mooy bu fekkente ni si bëgg ngaa dimbali nit, nu sa doole toll rek war nga ko mën. Moo tax daal fi mu toll ci suñu cotisation ak suñuy lijjanti ak suñu partenaire daal ci la ñu nekk. Képp koo xam ne nag maanaam da ñoo fekk si ci jàppale Ngumba, ah macha Allah, kooku dañ ci kontaan loolu. Waaye wax dëgg Yàlla tàllaluñ kenn loxo, ndax xam nañ ne bu ñu commencé loolu rek daanaka du fa ñu bëgg a dem duñ fa àgg.
Duñ fa àgg.
Waaw.
Ñu gis tamit ne bëri na loo xam ne yéen a ngi koy naal ci Géewul, bëri na loo xam ne yéen a ngi koy def di ko jàppale li nga xam ne askanu Géewul. Tey biñ ko déparé ci Covid bi ba léegi, gis nañu yi nga xam ne yéen a ngi koy jëlee bitim réew, di ko indi di ko dugal ci askanu Géewul, ñu ci gis seen bopp. Tey loolu ngeen di xam ne yéen a ngi koy def, di ko dajale di ko indi, naka ngeen koy dajale ci fonds yi nga xam ne yéen a ngi koy def, di ko indi fii ci Géewul?
Waaw, xam nga, maanaam comme ni ma la wax, maanaam su ni ñu organiser woo mooy dañoo organiser woo ci ay commission yoo xam ne domaine bu nekk am na commission. Par exemple, bu fekkente ne si wàllu santé bi, am na commission bu koy gérer. Bu fekkee wàllu éducation, am na commission bu koy gérer. Commission yooyu yëpp, bureau exécutif bu mag bi moom moo leen yilif. Bureau exécutif bi nag, maanaam moom mooy ñi nga xam ne ñoo yilif fédération bi. Te commission boo ci nekk rek, da nga fa fekk président, da nga fa fekk trésorier, da nga fa fekk lépp. Bokkut ak bureau exécutif bu mag bi nga xam ne day am président bi, trésorier bi, yu demee noonu. Léegi bu fekkente ne si tey ma jox la benn exemple rek bu gàtt. Doomu Ngumba yëpp dañu am Pastef. Tey jii doomu Ngumba yi nekk Toscana ñooy daje fexe comme à travers As Ndiaye, seen président, ma koy nuyu de passage. Lijjanti lijjanti ba lijjanti ay ordinateur pour Ngumba. Léegi daf ñuy wax nañu lijjanti nañ ordinateur pour Ngumba. Su ko defee bureau exécutif bi ñoom ñooy commencé nag di def réunion, saytu lijjanti bi lan la. Ordinateur yi fan la nekk, fan la jógee, ndax baax na, yooyu yëpp dañ koy lijjanti. Maanaam nekkatuñu ci kaay leen ñu jox leen doon rek ñu indi ñëw ba fii fekk baaxul. Xam nga, lijjanti ba gis ne lépp baax na. Lépp lu war nag ci ñu indi ko, ñu defar ko, ñu kii ko, bureau exécutif bi di traité ko. Léegi nag jël liggéey boobu jox ko commission éducation bi nga xam ne ñoom ñoo si seen xam-xam yëngu ci wàllu njàngale ak jàng. Commission yi nag, nit dina ci bokk fekk bokkul sax ci diaspora bi, maanaam ci biir Ngumba la ne. Waaye xam-xamam moo ñor ci wàll woowu, bu boobaa dañ koy dugal ci commission bi. Bu dee doomu Ngumba la ba pare xam-xamam ñor ci wàll, tey jii bu ñu defoon tey jii commission ab audiovisuel par exemple, yéen dañ leen ci boole donte nekku leen ci diaspora bi, ndax seen xam-xam da cee màcc. Noonu lay demee. Maanaam duñ ñëw rek di gëm loo xam ne si du suñ domaine, ñu ciy avancé noonu. Su ko defee commission éducation bi bu ñu waxtaanee ba xam ne ordinateur bi école bii moo ko gën a yeyoo pour intérêt Guéoul, nii lañ ko war a joxee, nangam ak nangam. Su boobaa ñu organiser ñëw bi. Wàllu santé bi tamit noonu lay demee. Wàllu environnement bi noonu lay demee. Donc bu ñu la nee Guéoul diaspora, Guéoul diaspora la. Waaye xam-xam bi nga xam ne moom mooy waajal benn njëriñ ñëw jëriñ waa Ngumba, xam-xam boobu doomu Ngumba yëpp a cay bokk. Su boobaa ñun ñooy choisir ban ressource la ñuy utiliser. Maanaam ban borom xam-xam la ñuy utiliser ci Ngumba, ñoo ne ko ay kaay kat, ndax am nañ benn don boo xam ne dañ ko war a indi Ngumba, waaye dañoo bëgg bu demee mu jariñ population bi, nan la ñuy def? Loolu mooy liggéeyu commission.
Mooy liggéey ko. Ñu gis seen liggéey, gis seen loo xam ne tey gis nañu ne lépp loo xam ne yëg ngeen ko ci Guéoul rek, xew na ci Guéoul ci loo xam ne tey jii lu ñu war a appuyer la, dañuy gis automatiquement rek ngeen def réaction. Dafa am benn bureau boo xam ne ngeen ko teg foofu pour muy viser Guéoul, di teg œilam ci Guéoul rek, ba loo xam ne tey bu dara yëngoo Guéoul rek, ñoom ñoo leen di informer ne lii kat xew na Guéoul, ngeen def automatiquement rek pour régler loolu.
Waaw, xam nga association yu bëri ak fédération yu bëri ngay gis, ñoom de manière ponctuelle la ñuy liggéey, dañuy jékki-jékki rek. Man mii am na benn association boo xam ne, xam nga, yàgg naa liggéey ci Ngumba ci wàllu faj ak yooyu. Mais c'est une association maanaam boo xam ne ay impact yu ponctuel lay am. Day jékki-jékki rek, diw feebar na, buñ ci mën a ñu def, buñ ci mënul duñ def. Noonu lay demee daal. Bokkut ak Guéoul Diaspora nga xam ne ñoom, comme ni nga koy waxee, seen i bët dafa tege ci Ngumba. Maanaam ñoom ils œuvrent de manière continue. Tey jii même man mi nga xam ne man may coordonnateur bi sax, parfois damay jaaxle parce que yàgg naa ci association mais gis naa ni muy doxee. C'est-à-dire que lu ñu pare rek ñu ngi ci leneen. Ci wàllu Ngumba. Tey jii ñu ngi pare affaire école bi. Mais du ma la ko wax fi mu toll nii, mais fii ak ay fan di nga gisaat beneen affaire boo xamante ne si yow mii sax peut-être yaa ma ko signalé woon. Muy loo xamante ne si dañ leen ci ñëw. Maanaam muy handicapé gi wuli foog ma wax ko. Nga xamante ne si ñoom it soxla nañ taxaw. Buñ ca paree dañuy demaat ci leneen, buñ ca paree dañuy demaat ci leneen. Li ñu may loolu mooy mbooloo mi. Mbooloo mi moo am doole. Te même bu doon ñaari nit la sax yu ñu booloo, ñu am yitte, bokk lu ñu gëm, lu ñu yëkkati dañ koy daan. Waxuma la ak nag ci continent yëpp. Mbooloo yu booloo miinante, mu am ay xale ci biir, am ay mag ñu joxante maanaam teggin. Loolu dafa nekk loo xamante ni si lu raar la ca ñu ngi ko gis ci Ngumba gi, moo tax daanaka fierté la pour ñun ñëpp quoi. Tey jii képp koo ko gis ci Guéoul Diaspora rek, jàppale ne moom coordonnateur bi la, puisque ñoom ñëpp ku ci ne da nga jàppe affaire bi sa yëfu bopp, parce que xam nga ne sa dëkk la, xam nga ne say dooma fi nekk, xam nga ne say waajur fi nekk, te loolu dafa am solo, dafa bànneexu daal.
Bànneex la. Ñu gis association muy mbooloo, mbooloo bu ñu ko gisee rek gis nañu ne booy xool politique bi da ci daal di xaw a di laale, wala ñi nga xam ne dañuy yëngu ci politique dañuy dox ay jéego wuti foofu. Ndax loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel, wala da ngeen dem ba ci kanam dugal ci mbirum politique?
Waaw, wàllu xam nga, bu fekkee politique bi ngay sous-entendre mooy par exemple ñëw bokk ci benn parti nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xam nga nit ku ne am nga droit, yaa ngi dégg, ne Maanaam parti sàngam. Nit ku ne am nga droit ne parti sàngam nga bokk. Moom ngay kii en tant que citoyen sénégalais. Ku ne am nga droit am loolu. Ak foo mën a bokk, moo xam Géewul Diaspora, moo xam nangam, ndax da ngay voté ji. Waaye nag turu Géewul Diaspora, kenn mënu ko utiliser, loolu dañ ko def ci charte yi. Kenn mënu ko utiliser pour di def politique. Man mii di coordonnateur bi. Xam nga man mën naa far benn parti, faral parti boobu en tant que Ousmane Kane. Waaye en tant que koo xamante si coordonnateur Géewul Diaspora ñëw naan damaa jël mbooloo mi di yóbbu fii, mbooloo mi ñoo ma naan daf lay folli jël keneen. Puisque bokkul ci kii yi. Bokkul ci nu ñu koy waxeeti, bokkul ci article yi nga xamante ne si moom la ñu régir règlement intérieur bi. Règlement intérieur bi daf ñuy interdire effectivement loolu. Tractation mënta ñàkk, maanaam tey politique boo xam ne day bëgg nga bokk ci listam, loolu mënta ñàkk. Mais à chaque fois que man mu ñu proposé nañ ko ay ñu bokk ci Géewul Diaspora, même man mi. Mais kilifa gi moom mooy bureau exécutif bi. Dañuy ñëw ci bureau exécutif bi, ah ñun kat wax nañ ñu nangam, bureau exécutif daal ne ah lii kat bokkut ak charte yi. Su ko defee ñu yemale foo loolu. Noonu lay demee au fait.
Noonu lay demee.
Waaw.
Waaw, ñu gis boo daan nekk bitim réew, nga dégg yenn saa yi ñu daan wax ne yenn saa yi dañuy bëgg indi dara, mais maire bi da ci daal di teg tànkam, du nangu mu dugg si. Ndax yooyu jafe-jafe yéen laal na leen ci ba ngeen dooree ak léegi?
Waaw, dañuy sant Yàlla déjà ba le fait que bi ñu commencé liggéey ak maire Guéoul ba léegi, wax dëgg Yàlla mosuñu am benn gàllankoor ci côté wu jàppalante. Waaw, moo tax loolu dañ koy sant Yàlla. Waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkoon dañ fi bëgg indi benn affaire, yaakaaruma ne benn organisme mën nañu ko tere en fait. Parce que fii lañ dëkk. Bu ñu fi bëggee def benn affaire boo xamante ni si day jàppale population bi directement, danañ ko jaaree fa mu war a jaaree, ndax mënuma imaginer man que par exemple ñu bëgg indi ambulance, ab maire taxaw ne ambulance du fi ñëw. Musuñoo jànkoonteeg loolu, parce que yi nga xam ne jot nañ ko wax maire Ngumba yëpp ne dañ fi indi nangam, dañ ci kontaan lool, dañ cay teew, dañ cey wax wax ju rafet, ndax ñoom tamit ay doomu Ngumba lañ comme ñun. Waaw, moom am gàllankoor bu mel noonu moom amaguñ ko, te gëw ma ne tamit mën nañ ko am, ndax quelle que soit la situation, comme yow Alpha doomu Ngumba nga comme man, suñu jékki-jékki woon dégg ñu ne doomu Ngumba sàngam dafa feebar, ñu war ko faj, benn nit taxaw ne ñu di ngeen ko faj, kooku mënu ci dara, dañ koy faj.
Ndax tey bu leen loolu daloon, ban réaction ngeen di amee tey ngeen war a dugal ambulance wala leneen, maire bi ne leen kat du fi dugg tey, en tant que association boo xam ne yéen a ngi nekk Géewul Diaspora, tey ban réaction ngeen di indi ci loolu?
Waaw, moom li ma lay wax rek moom mooy li ma waxoon léegi. Mooy loolu effectivement éventualité bi boobu mënta nekk. Maanaam tey jël ambulance indi ko Ngumba pour waa Ngumba du ci faju, ñu ne ñu ambulance bi du fi dugg, kooku mënta ne. Xëy na peut-être am na association yoo xam ne bu ñu bëggee dugal benn affaire, du ñu am moyen yu ñu ko dugalee. Dañuy jaar ci mairie beeg yooyu pour am ay këyit ak yooyu, bu ko defee génne ko ci port bi ci à moindre coût quoi, duñu fay lu bari yooyu. Xëy na peut-être seen mairie mën nañ leen a bloqué ci yooyu. Dama yaakaar rek xëy na peut-être yu mel noonu la. Mais ñun amuñu problème boobu. Ñun bu ñuy indi bagage, duñu laaj kenn xaalis quoi, ci suñu moyens yi, moyen fédération bi lay jógee. Ñu indi ko ba mu agsi. Donc amul fenn fu ñuy soxlaa mairie wala leneen ci wàllu dimbalu xaalis. Amul fenn. Léegi nag xëy na ci kanam mën nañu am ay objectifs yu mag yoo xamante ni si bu boobaa maire bi foog mu jàpp ci. Su boobaa nag effectivement buñ ci accès, yaakaaruma ne maire bi dina bañ ci loolu, waaye su boobaa effectivement ñu traité cas bi bu jotee, mais instant bi mun ma ko wax puisque cas bi jotul.
Ndax Géewul Diaspora wàllu li nga xam ne mooy ndimbal gi muy def, Géewul rek la ko jëmee, wala dana def engagement yoo xam ne tey ci bitim réew, tey bu fa nit amee jafe-jafe tey, ndax Géewul Diaspora dana ko taxawu taxaw boo xam ne tey comme ni muy taxawoo fii ci Géewul?
Waaw, laaj nga laaj boo am solo. Maanaam association bi, fédération bi bokk, dafa am loo xamante ne si moom daanaka moom mooy ay base am, mooy jàppalante suñu biir d'abord ba, parce que balaa ngay dimbali nit foog nga dimbali ko ba pare, foog nga nekk koo xamante ne si am nga moyen yoo dimbali nit. Moo tax ñu def benn, ñun suñu cotisation dafa am benn pourcentage boo xamante ne si dañ koy teg de côté pour képp koo xamante ne si bokk nga ci Géewul Diaspora di cotiser. Soo amee problème mu santé bu doy waar, ñun ñu mën la jël en charge. Maanaam loolu dafa bokk ci li nga xamante ni si mooy base bi. Waaw, maanaam nag xam nga boo xam wax ji leer na, mais képp koo xam ne dafa nekk ci Géewul Diaspora di cotiser. Parce que minimum bi mooy boo ne doomu Ngumba laa, nekk nga à l'extérieur, bokk naa bi mooy cotiser nga.
Mooy cotiser.
Su dee cotiser woo mooy bokkuloo.
Mooy bokkuloo.
Mënuñu laa génne ci doomu Ngumba. Waaye jàppe wuñ la koo xam ne bokk nga ci fédération bi, donc doo mën a bénéficier wu automatiquement ci loolu may wax noonu. Loolu moom mooy le minimum. Léegi nag leneen li moom mooy jàppale Ngumba. Est-ce que dina am ay projets yoo xam ne dans le futur ñoom dinañ ci sax mën a jariñoo?
Effectivement nekk na loo xam ne mi ngi ci suñu xel, mais mënaguma cee wax ndax comme li ma la wax, ñun ni ñuy doxale mooy lépp lu ñuy bëgg a def rek, borom xam yi nekk ci groupe bi ñoo koy saytu ba ne nii la ñuy doxale, ñii doog a mën a man mi ma ci am droit wax wala keneen ak keneen. Mais am na ay projet yoo xamante ne si day inscrire ci li ngay wax nii.
Waaw. Ñu gis tamit seen liggéey mu jëm ci li nga xam ne mooy wàllu éducation. Gis nañu ngeen dem ci école yi, mais ba léegi gisuñu réaction boo xam ne jëm ngeen ci côté daara yi. Ndax seen liggéey dafa jëmul ci daara yi wala da ngeen di topp procédure rek boo xam ne tey jii bu ngeen jógee ci lii rek dem ci lale?
Waaw, xam nga école yi dafa nekk loo xam ne pour le moment urgence la, ndax naam dëgg la, am na ñu seen doom nekk ci daara yi, am na ñu seen doom nekkul ci daara yi, mais en terme d'effectif, xoolal li nekk ci école yi. École bi ñu jógee nii rek, CM bi, plus de 1000 élèves nga fa. Loolu boo ko calculer ci doomu Ngumba, nga jël école yëpp, école 1 ba école 5 ba 6 sax, boole ci CM bi, boole ci lycée bi, ñaata la ci doomu Ngumba? Ay milliers, milliers quelques, ay milliers et des milliers d'élèves la ci doomu Ngumba. Ñooñu seen jàng daf ñoo war a intéressé, li ñuy xam daf ñoo war a intéressé. Ñooñu suñ leen bàyyee toppatoowu leen, defuñu nenn, ëllëg ñoom ñu nekk fii mënuñoo def dara, mënuluñ dara seen bopp. Ñun dañ ci am part de responsabilité. Looloo tax ñu xam ne loolu moom urgence la. Waaye comme ni nga koy waxee nii, ay doomu Ngumba yu bokk ci diaspora bi, ñoom souligné nañ problème mu daara yooyu. Moo tax problème mu daara yooyu danañ ci jug incha allah. Xëy na école bi moo gënoon yomb, ndax école bi, directeur école bi ak professeurs yi dañuy dajale def benn demande, bind ko, leeral li ñu bëgg lépp. Su ko defee ñun ñu jël loolu traité ko. Tandis que daara yi xëy na demeegul noonu. Ndax bu dee peut-être que nit def ne rek man damaa soxla mbaar, xam nga loolu c'est un peu vague. Bu ma nee ah diw ko daa soxla mbaar, nit ñi duñ mën ne fédération bi maanaam amul mënut a jékki-jékki daal ne nañ joxe mbaar. Parce que loolu dafa xaw a informel de trop. Li gën mooy par exemple ñu indil ñu devis bu leer boo xamante ni sëriñu daara bi nee na lii la soxla, bu ko amul lii lii ak lii mën naa xew. Ñu xam ne lii ak lii bu xewee kat du baax ci doomu Ngumba yi fa nekk. Ñu ne ah kon nañ saytu loolu. Moo tax ñoom tamit maa ngi leen invité de passage, ñoom sëriñu daara yi, su fekkente ne si dafa am ay urgence yu ñu am, ñoom it dañ koy bind daal di koy déposé. Te tekkul ne boo ko déposé rek da nga koy am. Boo ko déposé, lu ñuy étudier la, day duggaat ci commission éducation bi, te commission éducation bi day am budget boo xam ne moom lañ koy allouer, te mënu koo dépasser par année. Su fekkente ni si nekk na ci budget am, ah alhamdulilah, bu ci nekkul tamit mu renvoyé ko benn année bi. Mais affaire u daara yi incha allah rabbi du ñàkk dinañ ci mën a teg loxo.
Waaye ñu gis association bi ba mu taxawee ba léegi muy Géewul Diaspora, ndax mën nañoo xam li nga xam ne dugal ngeen ko ci Géewul ci jàppale li nga xam ne mooy askanu Géewul?
Waaw, loolu nag bi ñu commencé ak léegi yàggul, waaye bari na lool wax dëgg Yàlla, parce que bu fekkee CM bi ñu jóge rek indiwoon nañ fa 1000 livres. Waaye xam nga indi livre rek yem ca xëy na amul solo. Waaye dañoo jékki-jékki 3 at après nga dégg borom école bi ak ña fay jàngale ne ñun ñoo seetlu ne xale yi seen niveau dafa yokk.
Dafa yokk.
Loolu dañ ci kontaan, xam ne la ñu indi woon am na sens.
Am na njariñ.
Te xale yi dañuy jël livre yi yóbbu seen kër di jàng, loolu dafa am solo. Bu loolu wee, ci même école bi ma lay wax ni, gis nga ne indil nañ leen tey ay ordinateur. Fexe ba collège ngay def ci Ngumba, boo jeexalee collège laataa nga dem lycée, xam nga connaissance informatique de base yi nga xamante ni si élève bu nekk soxla na ko. Tey jii bu demoon ci réew yi développé yi, seeni programme na mu changé, na mu modernisé, informatique baa ca yokk. Ñun bu ñu ko amee ci Ngumba kay, daanaka day mel ne yow nga am doom mu nekk France dafa jàng, te fekk mi ngi ci Ngumba gi. Loolu lañ bëgg. Léegi nag yemuñu ci loolu. École yi, école 1 ba école 5, école bu ci nekk wax nañu urgence am, defar nañ urgence bi. Ñii defar nañ leen courant ndax amuñu ko woon. Ñii defaral nañ leen ay bunt ndax amuñu ko woon. Ñii defaral nañ leen ay toilettes ndax amuñu ko woon. Ñii defaral nañ leen carreau ndax amuñu ko woon. Te loolu yéen ñi waa Guéoul Art, yéen a ko waral, parce que yéen a def ay émission ci école yooyu, wan ñu doomu Ngumba yi niñ sonne. Buñ ko gisul woon, liggéey boobu du am. Bañ ko gisee nag lañ ne ah lii nag mënuñu koo seetaan. Li ñuy wax liggéey boobu, loolu ci wàllu éducation la. Ci wàllu santé, indi nañ fi ay matériel médical bu bari boo xamante ni si yéen teg ngeen ci seen bët, yoo xamante ni si daanaka du ma ñëwaat di lim yooyu yëpp. Waaye wàllu santé ñi ngi ci yëngu. Te it nag wax dëgg Yàlla ñi ngi seetaan, parce que gis nañ centre de santé bu mag boo xam ne mi ngi fi bëgg a ubbi, te ñëpp xam nañ ne centre de santé am na solo loolu. Waaye il faut que centre de santé ba am matériel bu doy ba yenn feebar yi, ndax bëri na suñu mbokk yoo xam ne ci buñ leen évacuer di leen jële fii di leen yóbbu Louga, ci la ñuy ñàkk seen bakkan. Donc bu ñu fexee ba tey ji évacuation bu dootul amati, loolu day am solo. Moo tax ñu it ñi ngi xool bu fekkente ni si mën nañoo lijjanti ay matériel dugal fa ba suñu centre de santé bi ba mu paree, Doomu Ngumba bu fi nekk, sa xel dina dal, ndax xam nga ne boo feebaree mën nañ laa faj. Loolu day am solo. Dañuy gërëm bu baax liggéey bi nga xam ne maire bi moom la ci def ba fi mu toll, yëf yi taxaw na ci partenaire am. Ñu it nag du ñu toog rek di seetaan, di applaudir. Dañuy xool nan la ñuy mën a lijjantee ñu it ba équiper luñ ci mën a équiper. Su ko defee doomu Ngumba yëpp jàpp ci ba dëkk bi ku fi nekk sa doom bu maanaam boo tëddee nelaw, parce que xam nga ne boo feebaree mën a am mën a faju. Waaye boo tëddee nelaw, xam nga ne sa doom bu xëyee dana jàng ci école boo xam ne danañ ko jàngal njàngu normal. Ñaar yooyu bu ko dëkk amee, dëkk du ko raw.
Dëkk du ko raw. Waaw, ndax li ngeen sumb, am ngeen ay partenaires yoo xam ne ñi ngi nekk Europe di leen jàppale ci liggéey bi ngeen xam ne moom ngeen sumb?
Waaw, loolu moom xam nga, pour te donner une idée, maanaam bi ñu tàmbalee ba léegi presque néew na lool loo xam ne xanaa affaire école 1 ba école 5, rénovation yooyu la Guéoul Diaspora génne poche am. Bu dul loolu, leneen lépp ay lijjanti partenaire la. Te ci Covid lañ toll. Pour man daanaka mën nga ne amaguñu partenaire, te pourtant yooyu yëpp ay partenaire ko def, ndax man gëm naa ne mën nañoo am ay partenaires yoo xamante si mën nañoo def lu ne ci dëkk bi. Dafa tombé nag Yàlla def bi ñuy créer association bi, Covid bi di ñëw, nga xam ne daanaka ñu ci bari mënoo too leen wax loolu. Mais bu dee loolu dong la, ay nit ñu jàng ñu bari ñu nekk ci Guéoul Diaspora ñoo xam ne rédiger ay projet de partenariat ak yooyu mën nañu ko, duñ leen seetaan noonu rek bañ leen a utiliser ci côté boobu. Xëy na peut-être dinañ jàll période boo xamante ne si ci wàllu Europe ak yooyu dina am dal ba ñu gën a mën a lijjanti yooyu. Mais yooyu moom yaakaar naa ne yenn projet yu mag yi mënul ñàkk ñu am ay partenaires yoo xamante ne si ñoom ñooy ñëw jàppale ñu ci pour def ko. Incha Allah rabbi dinañ ci def kéemtalaay kattan.
Waaw, ñu gisoon ci wàllu environnement ngeen defoon jéego bu am solo, mooy ci wàllu mbalit mi, ngeen jàppale li nga xam ne moom mooy association Setal Guéoul bu nekk fi, ngeen appuyer leen ci, jàppale leen ci liggéey boobu. Tey ñu gis tamit ne mbalit mi dem na ba yàgg, am na oto bi panne na. Tey mbalit mi mi ngi mel ni melaatoon ci Guéoul dellusiwaat. Tey ngeen nekk ay doomu Guéoul, tey yan kàddu ngay lancé li nga xam ne ñoom ñoo nekk ci association Setal Guéoul ak askan Guéoul wi nekk fi ci Guéoul?
Waaw, loolu de maanaam xëy na yaa ma koy maanaam xamal ni sax maanaam le fait que oto bi dafa paan ak yooyu. Waaye gis nga liggéey boobu ñu fi defoon, fexe ba effectivement mbalit amatu woon Guéoul. Te ñi ngi nekk di lijjanti ci suuf it ak waa UCG partenariat pour ñoom ñu mën a implanter fii benn structure boo xam ne mooy structure bu fi sax. Lu lijjanti boobu yombul, mais ñi ngi ci, incha Allah rabbi yaakaar naa ne dina antu, ndax ki koy lijjanti ku bëgg liggéey la, ku bëgg li muy def la, te xam na ne loolu Ngumba soxla na ko. De manière générale, wàllu environnement, ñi ngi ci ay projets yoo xamante ni si it wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko amal ci 2022 bi. Fexe ba def ay garab fépp, mais def ay arbres fruitiers, pas garab nii rek, mais garab goo xamante ne si. Ndax buñ ne ah buñ defee fii mango xale yi dañ koy sàcc, mais buñ defee fépp mango xale yi dañ ko sàcc. Fexe ba Ngumba ay arbres fruitiers nekk fépp. Nga xam ne même boo ko survolé nii ci drone wala leneen, boo xoolee dëkk bi dëkk du ko dàq. Yaa ngi dégg, ndax fruit dafa baax ci xale, fexe ba xale yi bu ñu soxlaa fruit dañ koy am ci bëccëg gi. Loolu man yaakaar naa ne loo xam ne si la, te ñi ngi koy xalaat ñu suñu biir. Fexe ba Ngumba maanaam dëkk la boo xam ne boo ko séenee rek rafetaay gi ci wàllu verdure yooyu, te mën nañ ko te dinañ fexe ba def ko. Wàllu mbalit mi nag, lii dégg naa ko, te it dinaa ko jàllale sama collègue yi, bu ko defee ñoom it ñu xalaat lan lañ mën a def d'urgence pour mën a éradiquer mbalit mi.
Mbalit mi. Waaye ñu gis ne am na ñoo xam ne tey ñu ngi bitim réew di doomi Guéoul tey te bokkuñ ci association bi, yan kàddu nga leen di lancer?
Waaw, bépp doomu Guéoul boo xam ne nekkoo ci association bi, nekkoo ci fédération bi, dëkk maanaam dëkk ba nga nekk, jéemal laaj ci doomu Ngumba yi fa nekk, nga bokk ci fédération bi, bokk ci association bi, parce que it nag wax dëgg Yàlla nit ku nekk fa nga bokk fa ngay mën a bàkkoo. Mënoo bàkkoo foo xam ne bokkoo fa, ak lijaasa yoo fa mën a am ak ngëneel goo fa mën a am, fi nga bokk foofu nga mën a bàkkoo. Te it nag li nga mënal maanaam fi nga jóge moom mooy gestu leen, wan leen ne man da kontaan naa fi ma jóge. Waaw, ndax liñ naan li nga doon bokk ba ñuy dafa fekk nga gën cee ñaaw. Moo tax di leen ñaax ñu dugg ci, di leen ñaax ñu bokk ci, xam leen ni du affaire politique, du ay affaire parti, du ay affaire yi maanaam gis leen maag yooyu, dajaloo bokk dëkk bii di ko def. Te it nag beneen bi moom mooy assurance de santé bi nga xam ne mi ngi ci biir. Loolu tamit loo xamante ne si la lu mat a bàyyi xel la, ndax nit dafa fragile. Tey jii man mënoon naa jékki-jékki am benn problème, dama leen soxla yéen doomu Ngumba. Maanaam ku ne day soxlante, mënoo dund ci àdduna bi daal ne man du soxla ma kenn. Ñun ñëpp dañoo soxlante si suñu biir. Moo tax yaakaar naa ne jàppalante Moo ñuy gën a mën a dëgëral. Donc maa ngi leen di ñaax fu ñu mën a bokk rek, ñu dugg ci association bi, def ko seen yëfu bopp.
Waaw, ñu ngi may signalé ñu ngi ci jeexantal émission bi. Yan kàddu ngay tàggatoo ak askanu Géewul ak askanu bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Géewul Diaspora?
Waaw, askanu Géewul, maa ngi leen di nuyu bu baax encore, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, te di kontaan loolu, di bëgg ci bokk gi ma bokk ci askan wi. Ndax askan wu dal la, askan wu am teggin la, askan wu yaru la. Te Ngumba dëkk la boo xamante ni si dëkk bu diis la ci wàllu histoire. Dëkk bu am histoire la, histoire, une très belle histoire. Dëkk la boo xam ne daanaka tarixa yëpp am nañ fi ay représentativité yoo xamante ni si tey da nga yaakaar ne sax fii mooy capitalu mouridisme, da nga yaakaar ne mooy capitalu xaadiriya, da nga yaakaar ne mooy capitalu tijaaniya. Te loolu xam naa ne du hasard, du hasard. Te dëkk la boo xam ne ku ne ñemee bu sañoon dëkk fi. Gis nga ñu bari ñoo xam ne dañ fay dëkk, dañ fay jaaroon di fi liggéey rek, waaye fi lañ mujj toog. Kon dëkk la boo xam ne dañ koy bàkkoo. Di gërëm sama mbokk yi nekk ci diaspora bi yëpp ak fu ñu mën a ne, di leen gën a ñaax ñu yokk seen Pastef, te xam ne suñu dëkk bi bu ñu dajalowul liggéey ko, kenn du ko def à notre place. Ñun rek ñoo ko mën a dajee liggéey ko. Te yoon wakat du leneen lu li nga xam ne tàmbali nañ ko nii. Ba fi ñu toll nii, gisaguma ci benn gàkk-gàkk. Xëy na bu amee gàkk-gàkk ci man mi jiite lay doon, waaye gisaguma ci benn gàkk-gàkk, waaw.
Waaw, su nga def remerciement ci ñi nga xam ne war ngeen mën a remercier, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, maa ngi remercier effectivement waa Guéoul Art TV ci liggéey bi ngeen di liggéey, parce que tamit nag, comme ni ma koy waxee rek, sans vous école yi dañuy continuer di nekk ci difficulté yi ñu nekk. Te difficulté yooyu, bu leen ko xeeb, difficulté yu doy waar la, parce que xam nga école boo xamante ne si tey ji amul buntu douche, xale yu jigéen ñi, loolu mën na tax bu ñu jàngi. Boo calculer ñaata jour la ñu absenté ci mois beeg année bi, ndax xam nañ ne dëkk ba amul kii ba amul douche. Taux de scolarisation bi dafay wàññeeku carrément. Ñaata nit ñooy bàyyi jàng pour loolu? Donc ñooñu ngeen sauver seen jàng yéen à travers liggéey bi ngeen di def. Moo tax liggéey bi ngeen di def dafa am aspect social boo xam ne wóoru leen ko xeeb. Mooy ngay fësal li fi nekk, bu ko defee ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, buñ ko xoolee mën cee intervenir. Loolu lu am am solo la. Loolu dafa mel na ngay sauver, nga sauver benn vie, parce que xëy na am na xale boo xam ne bu dul woon ak loolu bàyyi na, te tey jii dana dem ba mën a yor këram, yor kër waajuram, yor ñeneen ak ñeneen, te loolu ci seen loxo la jaar.
Waaw.
Maa ngi gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm, di gërëm waa Guéoul Diaspora ak toute la population de Guéoul.
Waaw, merci, merci Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko Guéoul Art TV, di leen remercier ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci Guéoul durant Covid bu ba léegi. Gis nañ seen loxo teggewul ci Guéoul, gis nañ seen bët it teggewul ci Guéoul. Ngeen di def liggéey bu am solo boo xam ne tey yéen a ngi koy def ci école yi, di ko defal seen i sët, di ko defal seen i doom. Macha Allah, ñu leen di remercier bu baax, di remercier képp koo xam ne rek bokk nga ci Guéoul Diaspora, ngay coordinateur bi. Macha Allah, di leen remercier, di leen jaajëfal fa ñu nekk. Yàlla leen gën a Yàlla gën a yombalal loo xam ne mën nañ ko indi fii ci Guéoul. Di wax ci turu Guéoul gépp, joteguñ ci ñoom, waaye ñun ñoo leen di yónnee seen ngërëm ci ñoom, di leen jaajëf, di leen wax ne lépp loo xam ne rek defoon ngeen ko école yi, defoon ngeen ko élèves yi rek, Guéoul gépp am nañ ci kontaan te ñu ngi leen ci jaajëfal lu baax. Comme ñu ngi yéen a ngi woon fii ci émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi, ñu dalaloon ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Kane, di nekk coordonnateur Guéoul Diaspora. Tey moo ñu fekk si woon fii tey ci émission bi. Ñi ngi leen di jox dig daje bi incha Allah. Jërë ngeen jëf.